Trump nee na Elon Musk dóorkatu marto bu mag a mag la. Donc di ko tuddee li nga xamante ni dem na ba àgg ci sax li nga xamante ni moom mooy di ko wax ne ko escroc la. Donc tension bu doy waar bi nga xamante ni am na ci diggante Donald Trump ak ki nga xamante ni moom mooy Elon Musk, voilà, nekk loo xamante ni tey mi ngi def jeexit bu doy waar ci li nga xamante ni moom mooy marché économique di nga ko, rawatina aussi li nga xamante ni moom mooy action yi ak li nga xamante ni moom mooy crypto yi. Donc mu nekk domaine boo xamante ni aussi effectivement, comme ni ngeen ko xamee ci suñu chaîne bi, donc moom la ñuy gën a wax. Donc dal leen ak jàmm, di leen dalalaat ak jàmm aussi. En tout cas ñi nga xamante ni baaxoon nañ ñoo topp, ñi nga xamante ni ñu bees lañ, yéen a ngi, c'est la première fois ngeen di daj suñu vidéo. Donc c'est Al Mokhtar. Donc chaîne bi dañ leen fi wax lépp loo xamante ni tey mi nga aju ci wàllum crypto-monnaie ak wàllum actionnariat. Voilà, donc balaa dara xew aussi, ñu leen di baalu àq ci julli gi nga xamante ni tey ci la ñuy toll, muy Tabaski bi, di leen ko baal aussi. Donc baal ñu àq bu baax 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 baax, di jégalu aussi. Donc ci 2 semaines, voilà, def naa ñaari samedi yi jàll defuñu li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Donc dinañ essayer xool yi nga xamante ni xew na fi te gën fi fes, ñu jox leen ko, incha Allah rabbi. Donc voilà, comme ni ñu leen ko waxee tey, bala ñu ñëw di xuus, donc ñu rappeler leen rek donc yi nga xamante ni tey moom mooy li nga xamante ni tey cinq points wala voilà, donc yi gën a fës ci li nga xamante ni moom mooy xibaar yi. Voilà, donc ni ñu ko waxee léegi, donc tension bi nga xamante ni mi ngi am ci diggante Donald Trump ak ki nga xamante ni moom mooy Elon Musk, mais aussi def na jeexit boo xamante ni tey liquidation massive boo xamante ni am na ci marché bi, mais en même temps aussi chute bi nga xamante ni moom mooy bu Tesla aussi gis nañ ko ci. Voilà, donc forcément dinañ ci ñëw gën ko yaatal, mais aussi token yi nga xamante ni tey moom mooy token IA yi aussi. Donc voilà, donc saa su ne ñuy continuer di gën a yéeg, di gën a def ay performance en termes de capitalisation. Voilà, donc Sénat américain aussi génne benn loi aussi, loolu lépp dinañ ci ñëw. Voilà, donc comme li ñu leen ko waxee léegi, voilà, donc tension bi nga xamante ni moom moo am ci diggante Donald J Trump ak ki nga xamante ni moom mooy Elon Musk. Voilà, donc seen sëy bi moom, voilà, mën naa ne buñ ko doon wax dañ naan gaaw naa tas lool. Voilà, donc sëy la boo xam ne yàggul. Voilà, bu ñu ko waxee mooy ànd bi yàggul. Donc ci li nga xamante ni moom mooy ci début wu maanaam ci élection yi, dañu wax sax ne daanaka ki nga xamante ne moom mooy Elon Musk presque moom dafa financé, del na xaalis bu bari lu tolloog plus de 250 millions de dollars boo xamante ni tey def na ko ci li nga xamante ni moom mooy campagne Trump pour que mu falu. Voilà, mais bi ñu ngeen seetloo, bu fekkee yéen a ngi topp actualité bu baax a baax a baax, jamono yu mujj yi gis ngeen neexootuñ ba ki nga xamante ni moom mooy Elon Musk démissionné fee nga xamante ni moom mooy ca département d'efficacité boobu nga xam ne dafa nekk muy DOGE, fa nga xamante ni fa lañ ko moom lañ ko dénkoon. Voilà, donc ak ay décisions yoo xam ne peut-être Trump jël na ko te àndu ci ak moom, ainsi de suite. Voilà, donc loolu daal moom li nga xamante ni moom mooy jur tension bi ba bokk na ci li ci xew aussi ki nga xamante ni tey moom mooy seen diggante ñoom ñaar ci bi nga xamante li nga xamante ni am na ci laa bëgg a wax, maanaam jur na ay réaction bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy marché wu économique bi. Voilà, donc ba ci ki nga xamante ni moom mooy Donald Trump menacé ki nga xamante ni moom mooy Elon Musk ci ne dina dog bépp dogal wala maanaam bépp décision boo xam te benn bépp contrat boo xamante ni te amoon na ko, maanaam gouvernement américain amoon na ko ak li nga xamante ni moom mooy ay société wala ay propriétaire li nga xamante ni moom mooy Elon Musk, maanaam ay entreprises yi nga xamante ni tey Elon moo ko moom, ñu signé woon ay contrat ak li nga xamante ni mooy gouvernement américain bi. Ki nga xamante ni moom mooy Trump ne dina dagg contrat yooyu yëpp aussi. Voilà, donc ba waaye Musk aussi répondre aussi ci li nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Jeffrey Epstein, donc wala Epstein ni ngeen ko mën a tuddee. Voilà, donc ngeen baal ma ci prononciation bi, ci tur bi. Voilà, donc koo xamante ni tey mën nañ ne su ma ko mën a tuddee, voilà, criminel, voilà, je ne sais pas, quelque chose comme ça. Donc voilà, en tout cas Elon Musk, bu ngeen di topp Twitter am, moom lancé na aussi ay bombe, maanaam riposté, maanaam bëgg a sulli ay secret, ay mbóot. Voilà, donc parce que dañuy wax ne sa ennemi wu tey, sa noonu tey mën na nekk, wala sa xaritu tey mën na nekk sa noonu ëllëg. Voilà, donc lu ñu ko day wax lu mel nii tax, parce que dafa lay xamal lu baree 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 bare, mais aussi sa noonu tey mën na nekk sa xarit ëllëg. Voilà, donc day mel ne kon looloo feeñ fii. Ki nga xamante ne moom mooy Donald Trump wax na, menacé na Elon Musk ne ko day dog contrat yooyu nii nga xamante ni tey moom nee na sax traité na ko sax ne moom da dof, nee na il est crazy, waaw, this guy is crazy. Voilà, donc traité na ko sax même de dof. Voilà, mais Musk aussi moom it yamut ci loolu. Wax naa leen sànq ne leen ki nga xamante ne moom mooy Elon Musk wax na ne voilà, su am na ay mbóot yum sulli déjà, mais aussi wax na que ni sax mën na créer parti.
Donc parti boo xam te ni mi ngi ko nar a tuddee America Party. Donc America Party boo xam te ni tey mi ngi ko nar a, maanaam peut-être mën na créer parti boo xam te ni noonu la koy tuddee sax même. Maanaam li ma lay wax rek, maanaam dem ci ba maanaam bu fekkee day génn foofu, day créer langue boppam, wala en tout cas mu allier ak ñeneen, maanaam ànd ak ñeneen ci ñi nga xam te ni moom mooy, voilà. Ngeen baal ma tuuti, damay essayer même di jéem a, voilà, donc di ko kii wolof direct, voilà. Donc parce que voilà, suñu communauté bi ñu ci bari, donc wolof bi la ñuy comprendre et tout. Donc voilà, ngeen comprendre ko noonu. Voilà, donc day jéem a allié wu, maanaam jéem a ànd ak ñi nga xam te ni tey maanaam beneen langue daal, benn mu samp ndënd boppam, maanaam mu ubbi langue boppam, voilà. Donc mais aussi wala mu allié ak keneen, comme ni mu leen ko waxee, America Party boobu nga xam te ni tey moom la wax ne moom lay kii. Donc léegi nag li ñu ci intéressé ci yëpp, effectivement, donc c'est des choses fondamentales donc ci marché yi nga xam te ni ci lañ nekk, parce que gis nañu Bitcoin def ci réaction boo xam te ni tey mooy 4%, maanaam jógee ay 105, 106, wàcc ba 101, voilà, presque 100 et quelque daal. Voilà, kasewuñ nag 100 yi, maanaam bëtuñ support 100 yi ba léegi ñu ngi ci au-dessus des 100. Ba sànq ni ñu ngi woon ci 105, 105 000 dollars, 105 000 dollars, voilà. Donc mais gis nañ ne daal BTC aussi def na ci ab chute, donc ci diggante bi, ci tension yi nga xamante ni moom am na, wala ci même surtout li nga xamante ni moom mooy altcoin yi, chute yu gën a doy waar. Donc même ba ci Doge, moins 12%, voilà. Dogecoin def na moins 12% ci li nga xamante ni moom mooy ci diggante boobu noonu. Voilà, ñu ñuy wax ne aussi lu toll ci 124 milliards de dollars aussi lu bi ñu perte ci benn journée kase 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 kase. Voilà, yemuñ foofu. Kon loolu moom moo aju woon ci li nga xamante ni moom mooy diggante tension bi nga xamante ni dinañ ko gën a topp, mën ngeen ko gën a bàyyi xel aussi. Voilà, bi am diggante Elon Musk ak li nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Donald Trump. Voilà, ak voilà, ñu xool fan la wànnent di mujjee ki gëtam ci seen diggante ñoom ñaar. Mais en tout cas, de toute façon, ñoo xam ne détails yi moom donc nekkul lu baax aussi effectivement ci marché bi, parce que marché bi li mu gënoon a xaar moom mooy ñoom ñaar seen allié. Donc mu nekkoon loo xamante ni tey day gën a baax aussi ci marché bi, parce que ñoom ñaar ñëpp mën nañ ne waaw, surtout Musk moom, donc ay pro crypto lañ, donc ak même ñeneen ci gouvernement. Mais espérons que donc lii sur le court terme dina am effet, mais après, voilà, donc Trump gis-gis bi mu amee woon, voilà, mu bañ a, en tout cas mu bañ a nekk loo xamante ni tey ni muy changé gis-gis ci gars yi nii, donc noonu lay changé, voilà, parce que politiciens yi, voilà, donc bul xam, voilà, ndax dina ko changé c'est la même chose. Mais yaakaaruñu ko, parce que fee même dépassé nañ même wax, mais ay décisions yoo xamante ni tey dañ ko jël concernant li nga xamante ni moom mooy marché wu crypto bi. Voilà, donc bi loolu amee aussi, gis nañ, voilà, forte liquidation massive boo xamante ni tey am na ci marché bi. Ci 24 heures, ñu ngi ñuy wax ne marché bi lu toll ci 308 millions de dollars de position longue, maanaam comme par exemple ay ñoo xam ne position achat la ñu yoroon, doo xam ne liquide nañ leen. Voilà, donc liquidation ci marché bi. Voilà, donc wax nañu aussi ne investisseurs yi aussi institutionnels yi retiré nañ lu toll ci 278 millions de dollars ci ETF bitcoin yi, parce que li ko waral rek mooy ñàkk confiance, wala peut-être même, voilà, détail bi ni ñu koy waxeeti, tension politique bi nga xam te ne moom moo am. Donc parce que parfois, souvent dañ koy def pour retirer wu, pour xool qu'est-ce qui va se passer après. Voilà, donc loolu lañ ciy jublu, lan mooy xew après, looloo tax ñuy retiré wu noonu. Voilà, donc en tout cas kon day mel ne lii lépp ay jeexit la yoo xam te ni judd na ci ginnaaw bi nga xam te ni loolu yi am na ci tension bi nga xam te ni moom moo am diggante ñoom ñaar. Mais aussi loolu yemuñ ci. Lan moo arrivé aussi ki nga xam te ni moom mooy Elon Musk moom si jëm boppam aussi? Voilà, Elon Musk, xam ngeen bu baax a baax ne moom li nga xam te ni moom mooy Tesla. Voilà, Tesla xam ngeen ko bu baax a baax a baax, yëfam la, entreprise am la. Moom it bi nga xamante ni tey Donald Trump wax na ne day dog contrat yi nga xamante ni tey ay entreprise wu Musk amoon na ko ak gouvernement américain bi, mi ngi ko menacé ne da koy def. Gis nañ ne aussi action wu Tesla dafa chuté, maanaam dafa daanu. Waaw, dafa daanu toll lu tolloog 14,3%. Voilà, donc ñu ñàkk ci lu tolloog 380 milliards de dollars, voilà, donc de capitalisation boursière. Donc loolu di jeexit bi nga xam te ne aussi directement Tesla yëg na ko aussi ci menace boobu nga xam te ni tey Donald Trump def na ko. Effectivement kon day nga gis ne nekkul loo xam te ni tey lu favorable la aussi ci nga xam te ni moom mooy Musk. Wala effectivement donc tension yooyu noonu impacté na ko directement ak ay entreprise am. Voilà, kon loolu la ñuy wax fii, ñu gis ne Tesla Action Tesla dafa daanu ginnaaw bi nga xamante ni Donald Trump wax na loolu. Voilà, donc ay menaces yoo xamante ni def na ko ci ne day dog contrat yooyu ma nga xamante ni moom laa leen wax. Voilà, donc ñu jàll ci aussi li nga xamante ni moom mooy suñu quatrième actualité ci, voilà, donc comme ni ñu ko baaxoo defee aussi ci token yi, token IA yi, maanaam muy yi nga xam projet yi nga xam te ne dañu nekk ci intelligence artificielle wala dañu am relation ak li nga xam te ne moom mooy intelligence artificielle wala artificielle intelligente. Voilà, donc ñoom ñi ngi wax ne, voilà, donc ñoom saa su ne ñi ngi continuer di li nga xam te ni moom mooy performer. Voilà, donc ñu gis ne enregistré nañ lu toll ci plus de 10 milliards de dollars ci benn semaine en terme de capitalisation. Voilà, donc aussi ñoom it day mel ne ñi ngi gën a yéeg. Voilà, donc aussi ñu ngi wax ne donc, voilà, donc moom aussi li nga xam te ne moom mooy plateforme di ñu koy waxeeti, li nga xam te ni wala projet yi nga xam ne dañu am relation ak li nga xam moom mooy DeFi, di decentralized finance, voilà, wala ni ñu koy waxee les plateformes wala finance décentralisée, voilà, muy DeFi yi. Voilà, donc kon y a aussi donc bokk na ci narratif yi nga xam ne en tout cas bull run bi bokk nañ wala ñi ngi xaar ci mu narratif yi nga ñi ngi leen di xaar ñu bokk ci narratif yi nga xam ne peut-être mën nañu bokk ci narratif yi gën a performer, voilà, muy projet wu IA yi. Voilà, donc ñu ñëw ci cinquième point bi di li nga xamante ni moom mooy dogal bi nga xamante ni waa Sénat jël nañ ko. Voilà, Sénat ñi ngi adopté wu benn di adopté benn loi boo xam ne mu ne ñuy wax ne loi sur les stablecoins donc aux États-Unis. Voilà, donc Sénat bu américain bi, bu Amérique bi, donc jël na dogal wala ñi ngi ci, en tout cas ñi ngi ciy liggéey jéem a adopté boo xam te ne ñu ngi koy wooyee donc le Genius Act lañ ko tuddee. Donc mu nekk nar a nekk loi boo xam te ni tey loi la boo xam ne li ko tax a jóg moom mooy lan? Fexe ba teg benn projet de loi boo xam te ni tey day imposer ay existence yoo xam te ni tey yu maanaam ni ma ko mën a tuddee, ay existence yoo xam te ni tey yu tar. Voilà, donc jëmale ko ci li nga xam te ne moom mooy stable coin yi. Donc stable coin, wax naa leen ko waxate, def naa war ngeen ko xam, wala su même si bu fekkee nekkoo suñu formation, li nga baaxoo suivre, bu fekkee yaa ngi suivre bu baax a baax ci suñu chaîne bi, defe naa expliqué nañ ko fi ay yoon yoon. Donc mais ñu fàttali ko rek, mooy monnaie yi nga xam te ni tey comme day mën a day xaw a niroog monnaie traditionnelle yi. Donc monnaie la boo xam te ni tey yemul comme bitcoin wala yeneen crypto yi nga xam ne ni day yéeg ak wàcc, moom day yor benn prix fixe comme dollar, comme euro, ah. Voilà, donc loolu la ñuy wax stable coin. Donc loolu mën nañ ci tudd USD, USDT, voilà, muy Tether, ak li nga xam te ne moom USDC ak yeneen. Voilà, donc la ñaar yooyu ñoo ci gën a fës, voilà, rawatina li nga xam te ne moom mooy USDT. Donc stable coin yooyu nag, ñii dañu génne loi boo xam te wala loi Sénat bu Amérique bi teg ay loi boo xam te ni tey day li ko tax a jóg mooy ni ma ko waxee, impose, fexe ba structuré wala ma gën a nos marché boobu noonu, mais teg leen ay kii yoo xam te ni tey fexe ba xeex li nga xam te ne moom mooy blanchiment d'argent bi par exemple. Voilà, maanaam njuuj njaaj ak luubal gi nga xam te ne mooy am parfois, maanaam ñiy sàcc xaalis di ko rawale, di ko jaarale ci yooyu. Donc ñu ngi bëgg a teg ay loi yoo xam te ni tey anti blanchiment lañ ko tuddee. Voilà, fexe ba ñàkk buntu boobu noonu daal. Voilà, ci gàttal. Voilà, donc fexe ba teg ay protection yoo xam te ni tey dinañ fexe ba loolu du am. Voilà, loolu nag ngir ñu def ko, ni ma leen ko waxee, kon dañu génn loi bi nga xam te ne moom mooy le Genius Act lañ ko tuddee, ngir rek viser stable coin yi, fexe ba di leen contrôler. Voilà, maanaam teg ay loi yoo xam ne dina ko ñàkk. Loolu tamit aussi nekkul lu bon, parce que it souvent secteur bi dañ leen di traité de yenn kii yi. Par exemple bu ñu waxee crypto rek, yooyu ñu bari loolu la ñu dañuy penser négativement. Voilà, souvent sax même ñu bari li tax ñu koy daw parce que loolu la, wala ñi ñuy état yu bari, parce que dañuy yaakaar ne niñ lañ fi jaarale ngir rawale fi benn xaalis, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc lu baax la aussi ñuy teg ay loi yoo xam te ni yu mel noonu da ci mën a am. Donc parce que pour yi nga xam te ni baaxul ci secteur bi, ñu génne ko ci. Voilà, donc teewul dinañ ko mën a continuer di ko utiliser comme ni mu waree sans problème. Voilà, donc kon loolu moom moo nekkoon li nga xam te ne moom mooy cinquième point bi. Kon lii mooy li nga xam te ne moom moo ci gënoon a fës. Donc ñu ñëw rek tuuti ci li nga xam te ne moom mooy BTC. Voilà, donc comme ni ma ko waxee sànq ci début bi, wala bu fekkee dinañ amaat yu ñu leen ci yokkalaat, ni ma leen ko waxee ci début bi, BTC bu ñu xoolee, voilà, loolu sax mën nañu dem ci marché bi directement. Voilà, bu ngeen xoolee BTC, donc ni mu leen ko waxee, jóge na 105 dem ba 101 dollars, voilà, wala cent et quelque, voilà, gën na moyen woon loolu sax, voilà, gënoon na moyen loolu. Ngeen gis ne mais reprendre na. Voilà, donc loolu ñu xool marché bi, situation bi li nga xam ne donc kon lu moom mooy li nga xam ne moom moo fi gënoon a fës. Bu ngeen xoolee ETS aussi, Ethereum, ETH, Ethereum, donc moom it ci mois bi, pas kii bi, donc def na performance yoo xamante ni am solo la, presque plus de 60 % presque peut-être. Donc dem ba li nga xamante ne mooy 3000, 2400, 2600, 2700 et quelques, voilà, 2600 et quelques suma jumul, voilà. Donc dem na ba foofu, donc enregistré ay performance yu am solo, voilà. Donc bu ñu xoolee un jour, voilà, donc tey day mel ne marché bi xaw na reprendre daal, noyyiwaat na tuuti, voilà. Bu ma ñëwee fii par exemple ci BTC, gis ngeen ko, voilà, là où je vous parle, donc ñu ngi à 105 400 et quelques, voilà. Donc kon reprendre nañ donc ci concernant li nga xamante ne moom mooy BTC, voilà. Donc malgré ci tension yi ni ma ko wax fan yi jàll, remarqué ngeen benn correction boo xamante ni tey am na, voilà. Donc bu ñëwee techniquement aussi, gis ngeen ne one day bi aussi moom donc rentré woon na aussi dans le rouge ngir def correction boobu noonu. Defe naa loolu ni ma koy waxee saa su ne, macha Allah, alhamdulilah, ñi ci biir formation bi ñoom teeroon nañ leen alerte avant même ñuy rentrer ci correction boobu noonu, mais waxoon nañ leen ne ci c'est une probabilité, voilà. Donc te effectivement loolu lañ ko gisee, incha Allah, voilà. Donc voilà, donc defe naa waaw, donc c'est bon, mën nañu yemale foofu vidéo bi, voilà. Donc bàyyi leen ngeen feetu, bàyyi sàmbeen yeeg si seen yi ñu mën a xewlu baax a baax, jàkkaarloo xar yi, voilà. Donc ngeen def ci ndànk nag, voilà, donc def leen attention. Donc kon loolu moom moo nekkoon vidéo bi. Donc su fekkee aimé nga ko, donc ñu ngi lay ñaan nga abonné, donc nga bës cloche de notification bi aussi, mais commenté leen, donc bës leen touche M bi, voilà, aimé, donc du leen wàññi dara, c'est gratuit, voilà. Donc parce que aussi ñu ngi leen di jox ay information, di leen ko analyser aussi, donc loolu ngeen soutenir ñu aussi pour que seen bi gën a mas. Bu ngeen mënee sax même ngeen partager ko, ngeen partager ko, voilà. Donc effectivement, donc kon loolu moom moo nekkoon actualité wu semaine bi, donc wala li ci gën a fës, voilà. Donc parce que point yi bari na, mënoon nañ ko gën a yaatal, mais ñu xool rek, defe naa loolu moom moo ci gënoon a fës ak impact bi nga xam te ne am na ko ci marché bi. Mais alhamdulilah, dama leen ko wane léegi, gisaan ngeen bu baax a baax a baax rebondissement bi nga xam te ni am na ci, vu que cassé wuñu li nga xam te moom mooy 100 000, la barre des 100 000, maanaam que bëtuñu support boobu. Donc loolu c'est une bonne chose, voilà. Donc c'est normal aussi mu ñuy am souvent li nga xamante ni moom mooy correction yi, donc c'est normal. Donc marché bi nekkul loo xam ne day jubal rek comme si que non, non, non. Donc da ngay gis mu def nii, day def nii, wàccaat, voilà. Donc c'est normal, voilà. Malgré aussi souvent tension yi mel ni bu amee day jur li nga xam te ne moom mooy incertitude, maanaam doo xam foo jëm, voilà. Da ngay gis ne marché bi aussi même c'est la même chose lay def, mooy bu ko fekkoon muy kii mën na ko retourner, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais donc c'est des choses yoo xamante ni tey ça se passe sur le court terme. Donc mais toi en tant que holder, fekk da ngay holder, ngay investir le long terme, donc yi moom bu mu la jaaxal. Donc parfois même c'est des opportunités à saisir, donc voilà, donc pour am ay points d'entrée yu baax su fekkee rawoon na la. Kon jaa ngeen jëf, ñu leen ñaan, ñu leen ñaanal Tabaski ak jàmm, feetu ak jàmm. Donc bu leen ñu fàtte ci ñaan aussi. Donc di leen jox rendez-vous semaine prochaine, incha Allah rabbi. Jaa ngeen jëf.